Jàppal ñi seetaan kàddu ola taalal ñi seetaan kàddu. Jàppal YouTube nga koy fekk, TikTok, Instagram, page Facebook.
Waa nijaay, yow lan ngay def fii? Yow nga takk ñaareel barki démboo njaay, amoo fa lu dul 2 fan ñëw. Ñaareel kay boo ko takkee danga fay toog lu yàgg tuuti.
Waaye doo wax nànk, kii dama koy làqatu, moo tax ma ñëw sa néeg tëdd fii. Ah, asulaw bi mi yow doo dool si kër gi, xam nga ko. Man dama laa mere woon rek génn day sama nijaay ñuy waxtaan rek, mun ma kaay may la ñaareel. Waaw, ma ne ko indil ndax isaan dama mer, mu may ma ko. Mais kii dina ma rey, dina ma rey, parce que kii dafa bëgg cuuraay te man dama asma. Kii cuuraay suba, cuuraay ngoon, douche bi sax da koy cuuraay. Waaw, man dama asma, saxaar suus baaxul si ma, daf may rey.
Waaye yow nijaay, kon waxoo sa ñaareel bi yow dangaa asma ko. Yow de ndekete yow dangay xaru rek, mu lay taal cuuraay rek nga ni patt rek. Te yow xam nga ne ko asma saxaar soosu di jóg baaxul si yow.
Waaye yow nan laa koy waxee? Démb lañ toog si néeg bi, toog si kaw lal bi, ma ne ko asu cu laa ko avant may egg si raay gi rek, mënu ma nijaay noppil, te maa dog ni ma nijaay noppil, xam naa sama cuuraay gi neex gu mu neex nga boo tax ngay wax, mais ñëpp wax nañ ko ba pare, yow yaa ko mujjee wax. Waaw, 500 000 yi ma mayoon, damaa tegal yeneen 500 000 muy 1 million, ma dem Dubaay jënd cuuraay. Mais cuuraay ba Dubaay, ah, yaayam di ko seetaan tamit. Yow nan ngay demee ti sëy yóbbu ñaari saaku cuuraay, ñaari saaku cuuraay la dugg si biir néeg bi. Ah, xam nga kii dina ma rey. Xam nga loolu tamit ko loo ko wax, mënoo ko wax dara, mënu ma ko wax cuuraay bi bugguma ko. Waaw, ku jël 1 million dem ba Dubaay def ko si cuuraay, kooku mënoo ko wax dara.
Laa ay man sama nijaay mi daan ka rey di. Waaye yow itam ne nijaay, ba nga déggee mu tudde Astu Lawbe rek, xam nga ni cu lawbe moom cuuraay la moom ak ay takkaay.
Loolu ngay wax nànk, kii kay si rey ma la jëm, si rey ma la jëm. Léegi nag dama bëgg yow, comme yéen jigéen yi ngeen def noonu rek, ba leen rombee ti gaaruwanteeg affaire yooyu, comme ay wujju ngeen, yow jaru ngay gaaruwaale. Boo ko rombee rek ni ah, sama nijaay de dafa asma, sama nijaay de dafa asma. Waaw, wax ko si kanamam ndax mu dégg ko. Waaw, ndax mu wàññi cuuraay, bu dul loolu dina ma rey. Te lu ma gën a tiital, keroog noo ànd dem si bitig bi fii, ñu génn rek benn meer romb ko ni ko asu cuuraay, ma gën a tiit parce que bu nee ba nuy dàkkanteel turam ak cuuraay, problème am na.
Meer boobu kay wax na dëgg, ndax am na sama benn xarit bu ma wax sa ñaareel bi da doon jaay cuuraay marché.
Waaye yow lan nga yëgee loolu ba pare toog si kër gi te waxoo ma ko? Yow koy ba nga ko yëgee da nga waroon daw si wax ma ko.
Nijaay, doo takk sa ñaareel man la lii lay def ak lii lay def, ndax loolu day niru soxor, ndax sa nijaay moo la ko takkal. Man moom nijaay lu muy def ak lu mu deful man sama yoon nekku, sama bopp rek laa tal.
Man daal lii daal bu ma ko jàngate ba jàngat ko, lii yëpp sama nijaay la. Waaw, sama nijaay la, sama nijaay aatu moo ñëw ni ma kaay may la ñaareel. Waaw, dem tànn asu cuuraay, xam nga asu cuuraay, xam nga asu lawbe, may ma ko. Parce que moom xam na ni ma dama asma, xam na ni dama asma ba yàqu, moom xam na loolu. Nu ma rey lay wut. Waaw, sama nijaay dafa ma bëgg rey parce que xam na ni kër gi sama yaay man kese la am ci doom bu góor. Waaw, man aw ma doom, mu bàyyi ma kër gi. Léegi sama nijaay ma rey, moom mooy doonu kër gi parce que sama rakku yaay la. Waaw, loolu kese la. Non, li dil la, dil la, nu ma rey lay wut. Waaye asu cuuraay di ma gëj a gis fii lay làqatu ba si suufu lal bi ba ñu ma ko si.
Jàppal ñi seetaan kàddu ola taalal ñi seetaan kàddu. Jàppal YouTube nga koy fekk, TikTok, Instagram, page Facebook.